Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci xew-xew yi nga xam ni yaakaar naa ne mi ngi bëgg a yàgg nag, ngay ay at a ngi nii yoo xam ni diine ji ñu bokk ak ngor gi, gis ngeen ay jalgati yu jéggi dayoo yu ciy am te jógewul ci njaboot gu sew gi nga xam ne gi ñooy toppee. Mi ngi jóge ci ay kàngam yoo xam ni yaakaar naa ne buñ leen di askanale ci xam-xam duñu juum, buñ leen di askanale ci yeewu duñu juum. Ñuy wax ak a jëf loo xam ni dara méngoow ci ak li suñu Borom tabaraka wa taala santaane, dara méngoow ci ak li ki mu yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam santaane. Jëf yooyu nag ak wax yi mi ngi bëgg a bari, ndax daanaka xaw nga wax ne ayu bés bu nekk benn bu bees génn. Amu ci nag benn boo xam ni ñàkk na solo, déedéet, dayo ba day jéggi dayo. Moo taxoon bërki démb ma leen di wax naan ku tudd Macron danga koo yeb, ku tudd Macron ci Sénégal gii danga koo yeb. Xëy na beneen réew, waaye suñu réew mi moom kenn waru fi tudd Macron, ndax li fi xew a yées 10,000 yoon li ñuy wax Macron, muy génne ci gémmiñu ñu ñu mën a wax ne ay jullit lañ, di génne ci gémmiñu ñu ñu mën a wax ne ay boroom xam-xam lañ, lu mu gàtt-gàtt. Mbokk yi, loolu li ma ci jàngat man mooy dafa mel na suñu boroom nag moo bëgg a jeexal nax yi. Suñu boroom moo bëgg a jeexal nax yi nga xam ni ay nit ñu mbubboo diine ñi ngi ko mbubboo di ko nax ay nit. Yàlla moo namm loolu, te loolu pour mu mën a nekk du man Momar Diagne mu ñàkk solo mii man maa koy jeexal, ndax samay pexe mën na am àggu ca, du it keneen ku ma ëpp daraja sax ku ko mën. Waaye li ma jàpp mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo yor mbir mi di ci def lu bokkul ak li suñu borom santaane, ñoom ñooy wax ak a jëf ba feeñ. Loolu ngeen di gis yéen, man looloo ci sama jàngat, ndax wax yi ñuy wax ak jëf yi ñuy wax jëf ak melokaan wi ñuy mel, su dee Yàlla yenkewel na la as lëf ci xel, di nga xam ne ñii du gaaña, ñii du ñooña. Su ko defee nag, nit ki bu waxee ba feeñ, wala mu jëf ba feeñ, wala mu am comportement bu ko feeñal, ku Yàlla namoon ci moom texe, kooko day dal di gindiku, xam ni moom mi ngi topp koo xam ni ëpp la xam-xam, ëpp la xel, gënu laa ragal Yàlla, gënu laa ñoŋal boppam, gënu la juddu it nag, nga topp ci moom di daw, di ko xëyal, di ko gontal, di ko guddil, di ko bëccëgal. Mais nit ki bu fekkee ne danga koy topp, danga koy topp ngir amal na ma njëriñ fii ci àddina, ñu ne d'accord, wala am naa yaakaar mu teg ma ci yoon wi nga xam ni su ëllëgee suñu borom defal mag texe. Ñaar yooyu de lañu war a mën a toppe nit. Waaye yow ngay topp nit ndaxub juddu, mooy kon yow li ngay topp xamuloo lu mu doon. Nga xam ni da ngay àgg ak moom ba ci lu mu def lu ne da ngay jàpp ne loola lu jaadu la ndax juddoom ba wala santam wa wala turam wa. Kon yow mii nga xam ne yaa koy topp sax nag, say mbir dañ ko war a seetaat. Waxoon naa fi ni mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi sos ay yoon, Yàlla na suñu boroom dolli leen yërmandeem, suñu dellu si waatoon dañ koy tas dem dellu tëddaat. Suñu dellu si waatoon, awma xel yaar ci ne dañ koy tas dem tëddaat seen tëraay ya, ndax Li xew ci seen ginnaaw dara rafetu ci, dara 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 rafetu ci, dara rafetu ci. Lu tax may wax dara muy rien di neen, mooy loo xam ne dañ caa séentu woon 100 ay baax baax, nga xam ne buy am benn rëcc-rëcc wala ñaar wala ñett ñu ne oy waaw baax na. Waaye loo xam ne yow daanaka yàq ga moo ëpp defar ga, ñooñu bu ñu dellu si waatoon danañu tas mbooloo yooya, dellu tëddaat seeni tëraay. Te yaakaar naa ne fa ñu nekk seen xol ya jeex na tàkk. Te it boole nañ ca di bàyyi xel ci ne ëllëg bu ñu dajee seenu boroom njàqare mën naa am. Ndax nag Yàlla la mu jàngale ca sóoratul Maida: wa iz qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min dunillahi. Yàlla poñe googu nga xam ne moom la poñe yont Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, taxawal ko ci kanamam di ko laaj laaj bu mu xam tontu la moom suñu boroom. Loola ab layoo la, waaye jàngat la war a doon ci doomu aadama mu xam ni bés boo xamee ne dajale nga as mbooloo, jël nga benn responsabilité, def nga lenn loo xam ne lii lu tuutiwul la, suñu boroom su ëllëgee dana la taxawal ci kanamam, poñe la, laaj la. Amul nag benn mbindeef muy mucc ci loolu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hël balaax toom googa daanaka xaw na koo raxasub deram moom, ndax ba mu janoog ñooña laata mu fiy jugee, saxaabatul kiram taxaw, mu ne leen: ndax la ma Yàlla yónni woon jàpp ngeen ne matal naa ko? Ñu ne ko: balaa yaa Rasulullah, ahankay matal nga ko bu baax a baax a baax. Isa ba ko suñu borom laajee moom itam ne ko: ndax yow yaa wax nañu ma jaamu man ak sama yaay, jàppe leen ñu ñaari yàlla? Isa dafa tontu suñu borom ne ko: su ma ko waxoon man Yàlla, yow xam nga, ndax yow Yàlla yaa xam li fi man te man xawma li fi yow. Dal di koy wax la mu tontu woon, la mu santaane woon. Suñu borom dal di koy wax ne ko: haza yawma yanfau saadiqina sidqum, tey ji la dëgg di amal boroom njëriñ, muy bés penc ma. Kon nag mag ñooñu nga xam ni ñoom ñoo fi sosoon loolu ñuy tudd baatu sos dong la, ñooñu fi mu toll yaakaar naa ne ñi ngi ci njàqare, njàqare yi bu ñu dajeeg seen boroom lu ñuy tontu. Ñàkku ca nag xëy na ñu ca am tontu loo xam ni waajal nañ ko ba noppi, ndax ñoom bi ñu nekkee fii seen dund weesuwul jàng ak jàngale, jàkka ja ak bay dunde. Defe naa am nañu ko tënk sax ci jaju ba jàkka ja, bay, julli, jàkka ja, daara ja, tool ya. Nga xam ni ñooñu daanaka seen dund loolu nga cay gis ci façon dundin bu méngoo ak ni nga xam ni noonu la ñu baax ña jiitu woon doon dundee. Kon ñooñu ragg nañ seenub der bu yàgg. Mu des nag léegi ñu taxaw ci kanam suñu borom, mu laaj leen ñu tontu. Yàlla na tontu ba jub, Yàlla na tontu ba leer, ndax lu ko moy suñu borom dalay poñe, laaj la ay compte yoo xam ne yii yaakaar naa ne Yàlla ku mu xisaab soo moytul nga jóoru. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu dolli yeewu, gën a yee suñu njaboot ci caaxaan yi nga xam ni mi ngi am ci réew mi, ñuy jàpp ay nit di leen takk ay saret, di leen réeral, di leen sànq, di leen wax ay wax yu dul dëgg, tëddul ci alxuraan, tëddul ci xadis, bakkan rek, di leen gëmloo yoo xam ne jarul gëm. Faw nag ñu farlu ci loolu ñun, non seulement génn ci, mais fexe ba sag njaboot bañ cee tàbbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.